Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka fi lyawmi walghadi Muhammadin albashar, wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijaahihi maahiran fi al-ahaadiisi wa fi suwar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man istafa. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci tur sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ak mboolem ñim tànn. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëw tey nag ci sunu juróomeelu jataay ci buntu alif bi, ci buntu baa bi, ci sunu téere bu tedd bi di Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftahu saada fi salaati ala xayri saada. Sunu juróom benneelu salaatu, juróom benneelu tur ci buntu baagi. Waxoon naa ne buntu bi nag 22 tur moo ci ne, tolloog Habib wala ñaari huwa. Waxoon naa tamit ne sëriñ bi usloob bi mu doon defee buntu alif bi da koo sensé ci buntu baa bi. Buntu baa gi salaatu yi ci ëpp day ñëw bu ne allahumma salli ala sayyidina mawlana, dana ci yokk wasilat na ilayka, am lum ci yokkaat yoo xam ne day wuute. Waxoon naa ne tamit ne salaatu gi nekkoon démb ak barki démb ak yii di ñëw yëpp, li ci ëpp sëñ bi la muy ñaan ci alxuraan la jëm. Salaatu tey gi tamit bi mu indee tur ba noppi lam ñaan ci alxuraan la jëm. Kon salaatu gi mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al bashar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi mahiran fil ahadisi wa fi suwar. Kon salaatu googu moom la ñuy ànd ak yéen. Yàlla yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow tey nag ak ëllëg. Ki nga xam ne mooy sunu wasila ci yow tey ak ëllëg, kooku nag mooy Muhammadin al bashar, mooy Muhammad bi nga xam ne mooy al bashar. Baatub al bashar gi boo demee ca boroom xam-xam yi, rawatina Yusuf Nabhani, moom nam ko firee mooy al bashar mooy ay annahu a'zamu jinsil bashar wa afdaluhum sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy ki gën a màgg ci mbindeef yi, ci nit ñi, mooy ki gën ci mbindeef yi. Noonu la moom déggee basar gi. Kon yonent bi nit la, waaye nit ki gën ci nit ñi, nit ki gën a màgg ci nit ñi. Alxuraan sax wax na ko: xul innama ana basarun mislukum, waxal ne man kat nit laa ne yéen, waaye nag li ma wutale ak yéen mooy yuuxa ilayya, kon man dañ may wax yu. Waaw, kon loolu la rawee nit ñi, mooy wax yu googu suñu borom tànn ko di ab yonantam, tànn ko jox ko shariha, tànn ko yónni ko ci mboolem mbindeef yi, tànn ko mu nekk yërmaane mbool ñeel mboolem mbindeef yi. Boo demee ca téere bu sayr bi, bi mu ne fa mablaxul ilmi fiihi annahu basarun, fa xam-xam mën a yem ci nit daal mooy moom mbindeef la. Waaye dafa gàgg nag, yonent moo ko gàggi, moo ko gàggante ne ko wa annahu xayru xalqillahi kullihim, moom de nit la waaye moo gën ci mbindeef yàlla yépp. Kon albasar gi dañ koy déggee mooy kon xeetu nit ñëpp moo ci gën, moo ci gën a màggit. Nit la waaye nit ku wuuteeg nit ñi. Ni nga xamee ni sëñ bi wax na ko ca yaakaar naa Duru Samin wala Kanzul Muhtadin, danaa ko indi xëy na ca mujj gi, di wane ne yonent bi salaam nit la waaye nit ku wuuteeg nit ñi la. Ni nga xamee ne jamaa xeer la, waaye xeer wuuteeg nag xeer yii.
Waaw, noonu la yonent bi nekkee nit, waaye nag wuuteeg noonu nit ñi, wuuteeg lool nit ñi, ni jamaa wuuteeg yeneen xeer yi, jamaa wuuteeg yeneen doj yi. Kon mi ngi noonu, Muhammadinil bashar mooy ki gën ci mbindeef yi, gën cee màgg, gën cee rëy. Mbindeef la de, waaye bokkut ak mbindeef yi. Mbindeef la waaye bokkut ak mbindeef yi. Innahu basarun walakin laysa kal basari. Nit la de waaye bokkut ak nit ñi de. Ni nga xamee ne jamaa pierre la waaye bokkut ak pierre yi de. Ku xool jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga xam ne da nga gis siira nit ku spécial, nit koo xam ne ni en os en chair, ànd ak yëg-yëgam, ànd ak dundam, waaye nit koo xam dafa wuteeg nit ñi lépp. Kawaleen ci ragal Yàlla, kawaleen ci jikko, kawaleen ci xikma, kawaleen ci diine, kawaleen ci comportement. Ni waykat waxee, Muhammadun basarun walaysa kal bashari. Muhammad mi nit la de waaye bokkut ak mi fi de. Bal huwa yaaqutun, moom daa mel ne jamaa, war naasu kal xajari, nit ñi mel ne nit ñi ci des mel ne ay xeer. Fa mablaqul xilmi fiihi annahu basarun, waaye wa annahu xayru xalqillaahi kullitim. Ak niteem nag doon nit, doonu nit simple de, du nit simple de comme ñun ñii. Sun borom nee na ko wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Ah, kooku loolu du nit simple. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag bu ñu nee Muhammadul basar rek mooy ki gën ci nit ñi, mooy ki gën a màgg ci nit ñi. Bu dee basar itam nag Alxuraan wax na ko, xul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Bu dee ci suuratu Kahf bi, xul innama ana basharun mislukum yuuhaa ilayya. Yuuhaa ilayya googu nag moo dox diggam ak nit ñi. Kon basariyatun xaasa la min mahdinin xaas, nit ku spécial. Yàlla tànn ko, tànnal ko boppam. Mu doon nit ba noppi nag lu ne ci nit, lu newul ci nit ne ci moom, lu newul ci nit ñëpp, te mooy Yàlla di wax, di ko waxyu, Jibril di wàcc ci moom, Yàlla jox ko shariha, malaaka yi di wàcc ci moom. Kon Muhammadil bashar noonu la ñu koy déggee, mooy nit la ku bokkut ak nit ñi, nit ku spécial, ki gën a màgg ci nit ñi, ki gën a rëy ci nit ñi, ki gën ci nit ñi. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moo gën a màgg ci nit ñi, gën ci sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne nit la ku bokkut ak nit ñi, moo tax mu gën a mat, diineem gën a mat, ndax lépp da koo jàngale, yor forme nit di nit, waaye jàngale lépp nag ba nit ñi man koo roy. Ndax bu fa Yàlla yabaloon malaaka kat mu ñëw dina yonent, dana metti ci nit ñi. Waaye nit koo xam nag dafa ànd ak inaayatullah, nit koo xam ne Yàlla da ko sàmm, nit koo xam ne Yàlla da ko aar, nit koo xam ne Yàlla da ko muure ay aadaabu rabbaniya. Allahu akbar, nit ko spécial. Nit ku yéeme.
Boo tegee fee rek yonent gi rek, yonent bi dafa nekkoon misaaliyan namusajan misaaliyan li saxsiyatil insaniyatil kaamila, nit ku parfait, nit ku mat sëkk. Moo tax mooy akmalul basar minal xaabirina wal xaadirina, mooy ki gën a mat ci mbindeef yi, ña teewoon ak ña wëy. Moom de Yàlla teral na yonent yu bare bare, waaye yonent yëpp Yàlla tudd na ci seen tur ci Alxuraan, waaye moom suñ borom tuddul turam ci Alxuraan de ngir wane ak matam. Allahu akbar. Yàlla teral na ko ci muy nit koo xam ne Yàlla da koo tuddee tur yu bari ci asmaullahi husna. Tudde na ko rasulun mubin, tudde na ko jaakum al haqq min rabbikum, tudde na ko xad jaakum minallahi nuurun. Sun borom tàggal léppam fi mu jaar yépp, bu dee askanoom jaar sun borom tàgg na ko. Wa taxallubuka fi saajidiin. Ibnu Abbas nga xam ne mooy fóoral xeet wi nee na mooy fii aslaabil abaayi Aadama wa Nuuhin Ibrahima hatta axrajahu nabiya. Noonu la màggalee ay soxnaam yi nga xam ne ñoom la dëkkaloon di waa këram yi, ne yaa nisaa annabii lastunna ka ahadin mina nisaa'i. Yéen jigéenu yéen waa kër yonent bi bokkul nag yeneen jigéen ñi de. Suratul Ahzaab. Barab ba mu dëkk sax sun borom réyal ko màggal ko ba tax mu giñ ci ne laa aqsimu bi haadal baladi wa anta xillun bi haadal balad. Suratul baladi. Wa tiini wa saytoon wa tóori sinin wa haadal baladi al amin. Allahu akbar. Loolu yëpp day wane ne Yàlla da koo jox ay jagle, jagle yoo xam ni jox ko kenn ku du moom. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne nit la ko spécial ci nit ñi. Yàlla sax tere ñu woo ko di ko sàllawlu. Laa taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan xad ya'lamu llahu allazina yatasallalu minkum liwaasan falyaxdari allazina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azaabun alimun. Yàlla tere jullit ñi ñu woo ko comme ni ñuy woowante ci sunu biir. Allahu akbar. Te kat mboolem Alxuraan nett nañu xeet yi ci des dañ daan woo seen yonent jaar seen tur. Xaalu yaa Muusa ij'al lanaa ilaahan is xaalal xawaariyuun yaa Iisaa ibnu Maryama xaalu yaa Huudu maa ji'tanaa bi bayyinatin. Waaye ñun nag mu tere ñu ñu def noonu sunu yonent. Bokk na ca jagle yooyu mooy nit ki nga xam ne mel na moom rek la Yàlla giñ ci dundam ne ko la xamruka innahum la fi sakratihim yahmahuuna. Giñ gi Yàlla giñ ci dund yonent bi day tegtale tedd nga am ak makkaanam ak wàccuwaayam ca sun borom. Bu nekkutoon wàccuwaay boobu bu màgg boobu, kon sun giram sun borom du giñ ci dundam googu. Allahu akbar. Sun borom jiital ko ci mboolem yonent yi, mboolem yonent yëpp jaayanteeg moom. Mu jiitu yonent yëpp julli keroog ca baytul maqdis ba muy reñaan, mu nekk seen imam. Bu yemal xiyaamee yonent yëpp day nekk shahid ci aw nitam. Yonent bi ñëw nekk nag shahid ci mboolem yonent yi yëpp. Fa kayfa isaa jixnaa min kulli ummatin bi shahidin wa jixnaa bika ala haulaai shahida. Suratu Nisaa ay 41. Allahu akbar. Yonent yëpp si ñenteeg pacte ne ku ci dajeeg moom danga ko gëm, danga ko topp. Kon Muhammadin al bashar mooy Muhammad nit la, waaye nit ku bokkut ak nit ñi. Ni nga xamee ne jamaa pierre la, waaye bokkut ak pierre yii nag ci mbedd bi. Kon nit la ko xam ne Yàlla da koy wax yu lu wax yu googu sunu borom di ko wax yu nag Moom la wuteeg nit ñi. Sëñ bi indi ne ko ca duru samin, ala man laysat basarituhu ka basarati xayriti yi, kama anal yaquta xajrituhu laysat ka xajrati xayrihi. Noonu la ko sëñ bi indee. Nee na yonent bi nag nit la, waaye ak nitam bokkut ak niteem yi, bokkut ak nit ñi. Nit ku mat la, nit ku gën la, nit ku am perfection la, nit ku Yàlla di wax ak moom, nit ku Yàlla di consulter, nit ku Yàlla déey, nit ku Yàlla yónni, malaaka yi di wàcc ci ñoom, ci moom, ku Yàlla sopp, ku Yàlla bëgg. Ni nga xamee nag jamaa pierre la, waaye bokkut nag pierre yi mu ëpp valeur fopp yeneen xeer yi, mu leen gën a gànjuru fopp. Noonu la yonent bi mel ci biir mbindeef yi. Kon daal boo Muhammadil Basar boo ko bëggee dégg dégg bu gàtt, firee ko ni ko Yusuf Haani ne fa firee ko ni ko Yusuf Nabahaani firee, mooy ki gën a màgg ci nit ñi. Nit la, waaye mooy nit ki gën a màgg ci nit ñi. Nit la, waaye mooy nit ki gën ci nit ñi. Salaatu gi nag boo ko arrêté da lay jox 6580, mooy adadu nafsu salaatu gi. Loolu nag boo jëlee wahaabu le donateur nga multiplier ko par 470, moo lay jox 6580. Soo jëlee wadoodu bien-aimé nga multiplier ko par 329, moo lay jox 6580. Wala nga jël kun nga xam ne mooy allahu 66, ñeenti araf yi muy 70, kun nga multiplier ko par xasisu ci aju tedd ji, aju noble ji, 70 fois 94 di Aziz, moo lay jox 6580. Baatub albasar rek valeur numéro gam mooy 1233, Muhammadil Basar valeur numéro gam mooy 1325. Kon salaatu gi 24 baat moo ko composé, xaraf yi ko composé xaw yu la mooy 116 xaraf. Kon Yàlla Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa, sunu wasila ci yow tey ak ëllëg, mooy Muhammad bi nga xam ne mooy ki gën ci mbindeef yi, mooy ki gën a màgg ci mbindeef yi. Na nga sëlmal ci moom ak ñu ñoom ak saxaabaam. Waaye waccal nii nag ma def nag bi jaaxi ci barke bi yonent bi maaxiran, mooy aji xereñ di aji ñëw fil ahadis yi, ci ahadis yi, wa fi suwar ak ci alquran. Allahu akbar. Te nag almaahiru bil quran mahal bararatil kiram. Kon na ko Yàlla def mu doon ko xereñ ci alquran. Loolu am na Sëñ Tuubaa ko xereñ la ci alquran, ko xereñ la ci alquran ci wet yépp. Boo xoolee li mu liggéey ci alquran, xasiida yi mu tënkee quran ba ay alquran wala ay baatu alquran nga xam ne mat na diwaan ba xam ne ëpp na ay centaine de pages, nga xam ne daanaka aaya bu ne ci alquran rek sëñ bi jël na ko defar ci ak xasiida yi ñu gis ak yi ñu gisul. Te yi ñu gisul moo ëpp yi ñu gis. Ba ci falaxeeg naas sax am na xasiida, ba ci falaxeeg naasi am na xasiida, wa in yakaadu am na xasiida. Allahu akbar. Kon ku xereñoon la ci alxuraan moom yonent bi, waaye ku xereñoon moom Sëñ Tuubaa, waaye maahir la, maahir la ci ahadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku xam hadis la, xam-xamu hadis ku ko xam la, ku ci géeju la, ku ci ñaw la. Nii mu ko ñaanee suñu borom defaree na ko noonu. Kon mbokk yi mën nañoo bañ a guddal yam foofu ba suba ñu ñëw ak yéen geneen talaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.